Nun peuple Sénégal ñu criminaliser góor jigéen, def ko muy ab bàkkaar, def ko muy ab crime boo xam ne nii ku ko def dañuy teg ci sa kaw ay daan. Loolu na ko état bi def. Lu tax du ko def? État bi kan la fi nekkal? Ndax dafee nekkal ku dul sénégalais yi? Bu boobaa lu ko neex mën naa def. Waaye bu fekkente ne sénégalais yi la fi nekkal, sénégalais yi lii lañ wax: na fi góor jigéen jóge, na fi góor jigéen jóge, te nañ ko criminaliser ba kuñ ko gis ku nekk teg la lañ la war a teg.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim ne: waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa yaamuruuna bilmaaruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: walladi nafsi bi yadihi la taamurunna bilmaaruf wa la tanhawunna anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaykum iqaaban minhu summa tad'uunahu fala yustajaabu lakum. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala ci laaye ji ñu wax, ñu jàng, dafa ne na am waxtu wu nekk, na am ci yéen ab kuréel boo xam ne nii lañuy yittewoo mooy woo nit ñi ci lu baax, woo leen ci aw yiw, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Mu ne ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñooy kuulu bu ëllëgee, ñooy texe bu ëllëgee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, maa ngi waat ci kooku ca mooy Yàlla, ne da ngeen digle lu baax de, faw da ngeen digle lu baax, faw da ngeen tere lu bon, wala boog ngeen xam ne mbugalum sunu boroom mi ngi bëgg a daanu ci seen kaw. Ca bu daanoo nag ci seen kaw, su ngeen ko ñaanee tam du leen wuyu. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni dañ fee waxtaane woon waxtaan woo xam ne nii mi ngi jëmoon ci boroom ñaari tur yi. Waaye gannaaw waxtaan woowu am na yu xewaat yoo xam ne nii laajaat na ay taxaw seetlu. Ba ca jëkk mooy dégg nañ wax joo xam ne nii président de la République wax na ko, am ñu mu doon dajeel ñuy ay ilimaan di boroomi xam-xam. Mu wax ne Lii nga xam ne moom la indi, moo indi woon coow li ci réew mi, jaru ko woon, jaru ko. Ña fa nekkoon itam ànd ak moom ca jëru ko ja. Waaye itam moom mu wax ne dana yeble ci biir réew mi ngir jëru ko jooju ñu leeral ko. Ilimaan yaatam wax ne ñoom itam dañu ni saisir seeni ilimaan pour xamal leen ne wax jooju ñu doon wax yépp jëru ko, ndax li fi nekk doy na ba noppi. Kon nag ñi doon wax ne jar na ko, kon ñoom itam nag war nañoo taxawaat wax lu tax ñu ne jar na ko. Boobu benn. Ñaareel bi mooy dégg nañ ci fan yeetam jëf ju bon jooju mu xew ci leen benn ci jàkkay Ndakaaru yi. Yaakaar naa bu ma juumul Baobab lañu wax. Waaye bu xewee ci benn jàkka rek, mi ngi mel ne jàkka yépp lañ ko def. Góor ak jigéen, góor ak góor guy sëy, jëf ja la muy bon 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 bon, buñ ko defee woon feneen lay tane ci ñu defe ko ci jàkk. Waaye lii nag du guléet gi, ndax jëkkoon nañ koo def ca grande mosquée, fa nga xam ne dañu wax de mooy jàkka ji gën a mag, ba ñu tudde ko grande mosquée, defe woon nañ ko fa. Ca loolu ñépp xam nañ. Du guléet, waaye defe woon nañ ko ca Kawlax, ci bis boo xam ne nii daa am ab dayo ci jullit ñi. Ñu ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon yooyu yépp ay dàkk la ngir def lu naqari jullit ñi, lu leen gën a naqari, lu leen gën a mën a jam ci xol. Looloo tam di loo xam ne nii dafa jar ñu dellusiwaat ci lii. Ndax moo xam am na ñu ne ca seen gannaaw wala amul ñu nekk ca seen gannaaw, waaye li ñu jiblu daal mooy barab yi nga xam ne dafa tedd ci jullit ñi, ñu fexe ba wàcce ba sippi seen daraja. Loolu lañ bëgg. Ca loolu nag yaakaar naa ni du am mukk. Kon bu ñu demee ci tomb bu jëkk bi, muy ndax lii ñu doon wax, ilimaan yu bari wax ci, xutba ci, waaye ànd sàmm jikko yi wërale ko réew mi fépp, kilifay diine yépp, njiiti association yépp, même waa jàngu bi muy catholique yi, même waa Bois Sacré, ñoom ñépp ñu ànd ca, mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci jenn diine, ne lii dey war nañ koo def. Loolee lañu wax ne jëru ko woon. Nañu seet nag ngir gën a leeral, doonte amoon na luñ ci leeral, waaye tey dama koy gën a détailler. Li nga xam ne moom lañu wax ne jëru ko mooy lan? Proposition de loi boobu mooy lan? Bala ñu ko mën a waxee nag, dañuy xam loi bi fi nekkoon ba noppi lu mu wax. Loi bi fi nekkoon, waxoon nañ ko, nee naa leen mooy article 319 alinéa 2, 3, alinéa 3. Lan la wax? Dafa ni bépp nit boo xam ne nii dafa def li ñuy wax acte impudique wala acte contre nature, Acte impudique mooy jëf ju ñàkk kersa. Acte contre nature mooy jëf jooju ju bon jooju, maanaam góor guy sëy ak góor, góor guy sëy ak góor. Loolu la waxoon ne ku ko def danañ la teg ay daan, danañ la teg ay daan. Daan ya ma ngay tàmbalee ca 5 at yoo xam ne nii danañ ko téye, ànd ak àllamaan boo xam 5 at lay 5 at ba mi ngi tàmbalee ci 1 at. Dañ ko daan daan yoo xam ne nii mi ngi tàmbalee ci 1 at yem ci 5 at, 1 at yem ci 5 at, 1 at yem ci 5 at, ak àllamaan boo xam ne mi ngi tàmbalee ci 100 000 francs yem ci 1 500 000. Su ngeen gisee nag peine ñu di ko wutal ñaari àpp, fi muy tàmbalee ak fi muy yem, loolu mooy ne àttekat bi dafay seet ba xam kii muy àtte diggante boobu lu mu ci yeyoo wala dafa yeyoo lépp. Ndax léeg-léeg dafa am lu ñuy wax ay circonstances atténuantes, mooy nit ki fi mu jëfee jëf ji mën naa am, am na lu ko ci poussé, comme bu ñu doon wax rey nit masalan, nit ki nga xam ne dafa fekk nit ci soxnaam muy sëy ak moom mu rey ko, loolu ba def na bàkkaaru rey nit, waaye nag circonstance bi, circonstance atténuante ya, waaw, ndax li ko dal ku mu dal itam lu mel noonu mën na laa dal. Moo tax bu toujours peine ñu di ko def muy tàmbalee comme bii ni mu tàmbalee ci 1 at dem ba ci 5 at. Attekat bi mooy seet foofi fu mu fiy atte nit ki. Niki noonu alamaan bi noonu 100 000 ba ci 1 500 000, mooy seet kii daal kii taxaw ci kanamam lan la yeyoo. Kon loolu moo doon loi bu njëkk bi. Xanaa am na lu ca yokk rek, mooy ne jëf ju bon jooju nee na bu fekkente ne da koo def ak ab mineur, ca mineur fii ci loi bi mooy ku am 21 ans, mooy ku am 21 at. Waaw, ku am 21 at ba tey, koo xam ne nii manqué na 21 at, kooku mineur lañ koy jàppee ci loi bii. Donte loola am na ñu bare bari ñu koy kii ne déedéet, mineur kay mooy ku manqué 18 ans, waaye loi bi loolu la wax. Même waa assemblée sax am na ay jamono ñu jóg pour wàccee ko indi ko 18 ans, waaye am na yeneen considération yu tax ñu bàyyi ko. Kon loi boobu loolu la waxoon, ku ko def ak mineur, maanaam ku manqué 21 ans, bu boobaa tëj ga moom mënta manqué 5 at, la gën a kawe lañ koy tëj 5 at. Buñ koy àllamaan itam àllamaan ba gën a kawe lañ koy def muy 1 500 000. Lii la loi boobu bu njëkk boobu waxoon. Léegi proposition de loi bi nag moom lu mu indi, waaye bala ñoo ànd ci bàgg ci lu mu indi, loi bi na ngeen xam ne mi ngi nekkoon 1966, boobaak léegi 55 ans la, waaw, wala lu jege loolu. Loi boo xam ne nii nag am na 50 at ak nangam. Loi dafay évoluer, dafay ànd ak jamono. Nu jamono mel ñu soppi loi boobee ngir mu ànd ak la jamono laaj. Looloo tax ay loi yu bari soppi nañ ko fi. Am na lu ñu doon wax vol. Vol mi ngi fi woon, mooy sàcc. Waaye ba ñu demee ba gis ne vol de bétail Dafa nekk loo xam ne ni dafa tasaaroo ci réew mi. Ca booba boo sàccee ak jur ak nga sàcc alal, nga sàcc bitig, yépp ñoo yemoon. Waaye ba ñu demee ba gis ne vol de bétail tasaaroo na ci réew mi ba noppi ànd ak ay mbir yu baree bari, léeg-léeg nit ki da koy def rey ka borom jur ga wala nangam nangam. Ñu ne ña nga xam ne ñoom la mbir ma concerné, ñu ne ñu ñaan président de la République na ko day mbugal mi nga xam ne moom lañ teg ci vol dafa néew lool, dañoo bëggoon vol de bétail ñu jële ko ci délit yóbbu ko ci crime. Dañ ko jële ci délit. Délit nag foofu xam naa dina laaj ay leeral tuuti. Ñu jële ko ci délit yóbbu ko ci crime, mooy ñu yokk, ñu augmenté daal mbugal mi, peine bi. Mu daal di koy dégg, daal koy def benn projet de loi, dugal ko assemblée, vol de bétail ñu def ko crime, ba nga xam ne loola dana wàññi sàccub jur ci réew mi. Viol itam noonu la woon. Viol mooy siif jigéen. Dañ ko daa àtte àtte boo xam ne dafa woyof. Ay jigéen ñoo jóg, ay mbootaay yi jigéen gis ne nit ñi léegi yemuñu ci violer képp, dañuy violer di rey, waaye dañuy violer tam di violer ay mineur. Kon nag lii war nañ koo yokk, yokku peine bi, yokku mbugal mi. Ñu def benn proposition de loi. Proposition de loi bu ñu ko waxee mooy ne ci ay député lay jaar, projet de loi président de la République moo koy def. Loolee ba mu àggee tam mu jàll, mu jàll, ñu yokk peine ba. Lii nga xam ne mooy acte contre nature, mbirum góor jigéen. Xam ngeen ni mbirum jëf ju bon jooju sax, jëf ji laay wax, du ma ne ngóor jigéen, ngóor jigéen dafa yaatu, waaye jëf ji, acte contre nature mooy jëf ji ci boppam. Jëf jooju dafa bokkoon ci maladie yi nga xam ne ku ko def dañuy jàpp ni kii ku malade la, kii ku wérul la, kii ku loolu lu safaanoog nature doomu aadama la. Ñu dem ba 1990, 1990, loola mi ngi nekkoon le 17 5 1990. Ci date boobu la Nations Unies génnee benn résolution boo xam ne nii dañ cay classifier maladie yi am, maladie yi fi nekkoon, ñu génnee ca mbirum góor jigéen, ne léegi loolu kat bu jëkk feebar la woon, waaye léegi dootu feebar, bëgg-bëgg la. Ca nit ki nag dañ ko war a sàmmal bëgg-bëggam. Ca loi boobu, résolution boobu, bañ koy préparé 26/9 ba ñu àgg 2/10/88, bañ koy préparé, Sénégal amoon na fa représentation. 90 nag lañ koy doog a doxal. Kon mu mel ne na jëf jooju dafa nekkatul léegi, dafa nekkatul loo xam ne nii maladie la, nekkatul lu araam. Loi boobee bu fekkente ne Sénégal da ko ratifié, du ma ne loi sax, résolution boobee bu ko ratifié, ah, signé ko, bu ko indee day nekk ab loi boo xam ne nii supranational la, mooy ëpp doole loi yi nekk fii ci réew mi. Kon mu mel ne lii ñu waxoon duggatul. Looloo tax évolution boobu am, doxin, maanaam jëm kanam googi nga xam ne kii bi jëm na ko kanam, moo tax ànd jikko yi ñu ne ah, loi bi jar naa seetaat, ndax kat li mu ëmb war nañ koo xam bu baax a baax. Acte contre nature dañ ko war a redéfinir pour mu mën a làmboo yu baree bari. Làmboowul woon nit koo xam ne nii dafa dem di takkanteeg góor guy takkanteeg góor.
Waxoon waxul loolu. Ki nga xam ne dafa yor caractère bi, ki nga xam ne dafay nekk di ci wax, di ko promouvoir, ñooñu ñëpp loi bii mënta dal ci seen kaw. Looloo tax nag Ànd Sàmm Jikko Yi ñu andi ab proposition de loi boo xam ne nii dafa gën a yaatal li nga xam ne acte contre nature moom lay làmboo. Acte contre nature lu muy làmboo ci loi, ci proposition de loi bi, lépp loo xam ne nii LGBT la, da koy làmboo. Léegi nag danañ leen tasal lan mooy LGBT. L bi mooy lesbianisme. Lesbianisme mooy jigéen juy sëy ak jigéen, jigéen juy nabanteeg moroomum jigéenam. Loolu mooy lesbianisme. Loi bi mënu ko woon a yóbbu, acte contre nature bii mënu ko woon a yóbbu. Lesbianisme mu nekk agenda boo xam ne ni international la. Nations Unies ak ay lobby yu baree bari ñoo ciy dox ngir wax ne lii lu normal la, bëgg-bëgg la, ku ko tànn ku nekk dañ laa war a may sa liberté. Lesbianisme moo ci jëkk, mooy L bi. L, L bu ngeen déggee ñu ne L. G bi mooy lan? Mooy gay. Gay, gay mooy homosexuel, mooy góor guy sëy ak góor. Ñoom la ñuy tuddee ay gay, ay gay, waaw. Danañ leen tuddee itam ci anglais queers. Moo tax léeg-léeg ngeen dégg ñu naan LGBTQ plus. Plus bi danañ leen wax liñ ci jublu, waaw. Kon jigéen juy sëy ak jigéen, góor guy sëy ak góor, LGB. B bi mooy lan? Mooy bisexualité. Bisexualité li ñuy tuddee as sunaiyal jinsiya. Loolu mooy lan? Mooy nit koo xam ne nii ni muy nabe góor noonu lay nabe jigéen. Day nab góor di nab jigéen, di bëgg a sëy ak góor, di bëgg a sëy ak jigéen. Loolu nag buñ ko waxee day nuroog loo xam ne nii lu doy waar la, waaye fii ci Ndakaaru rek am na jigéen ñu bari ñoo xam ne nii moom la ñuy jàmbat ci seeni borom kër. Seeni borom kër dañuy ànd ak ñoom di sëy ak ñoom ba noppi am faru góor woo xam ne nii dañ cey dem. Loolu mooy bisexualité. Ñi koy def ñu tudde leen ay bisexuel. Ñu bëgg loi bi làmboo loolu moom itam, ca bu njëkk ba mu làmboowu ko. LGBT, T bi mooy lan? Mooy transgenre. Transgenre, trans nag buñ ko waxee toujours mooy jéggi, jéggi, jéggi genre. Loolu mooy lan? Mooy nit ki da Yàlla da koy bind mu nekk góor, waaye moom léegi jigéen la bëgg a nekk. Wala mu bind ko mu nekk góor jigéen, waaye moom léegi góor la bëgg a nekk. Looloo tam ñu ne nit ki bu fekkente ne dafa tànn loolu, dañ ko ko war a may. Loolu mooy LGBT. Loi bu bees bi ne yii yépp dañ ko war a boole condamné ko ak loolee nga xam ne moo doon jëf ju bon jooje nga xam ne moo nekkoon ci loi bu njëkk ba. Yii yépp dañ ko cee war a boole, waaye duñ ca yem, nañ ci yokk yeneen. Mooy li ñuy wax nécrophilie. Nécrophilie, nécro boo ko déggee ci tubaab toujours rek na sa xel dem ci dee. Nécro, dégg ngeen ñu naan nécrologie, ah. Nécrophilie mooy ñi nga xam ne dañuy am bëgg-bëgg bu am néew, ca néew ya la ñuy dem ñoom di sëy ak ñoom. Seen bëgg-bëgg la, waaw, seen bëgg-bëgg la. Ñu ne looloo tam dañ koo war a condamner. Am lu ñuy wax zoophilie, mooy ñi nga xam ne dañuy am bëgg-bëggub di sëy ak ay xayawaan, ay bàyyima. Ñooñoo tam ñu ne lii tam dañ koo war a condamner, loi tere ko, ba ku ko def ñu teg lay daan. Kon loi, proposition de loi bi yii la ëmb, yii la ëmb. Ñun nag ñooy seet ba xam jar na ko wala jëru ko, ndax yii jar naa araamal wala jërta araamal.
Bokk na ci li mu ëmb ba tey ne yii ñu wax nii, képp koo xam ne nii da ngay def apologie LGBT, maanaam da ngay rafetal, di tagg, di yëkkati, di woote ci mbirum LGBT, kookoo tam dañ ko war a teg ay daan. Kooku dañ ko war a teg ay daan. Képp koo xam ne nii da koy siiwal mu de, wala di ko financer, wala muy woote di ci jëm, wala ci ak anam gu manti doon, dañ ko war a teg ay daan. Kon loolu xam ngeen ni day daal di laal mbootaay yi nga xam ne mbootaay yi góor jigéen lañ ca nekk ci dëkk bi, ca yor seeni récépissé, ñu may leen ñu nekk fi. Waaw, Maam Matar Gueye génnee na ci lu baree bari loo xam ne nii preuve tangible la teg, yoo xam ne nii kenn mënu koo weddi. Ministre de l'intérieur moo signé ay récépissé jox ko ay góor jigéen. Loi bi bu jàllee, ñooñu sañatuñoo yëngutu ci réew mi. Kon lii la loi bi ëmb. Ba mu ëmbee loolu nag, lan mooy peine yi nga xam ne moom la teg ne nañ ko teg ñi nga xam ne dañuy woote ci loolu, dañuy def loolu wala ñu ci de woote? Ñu ne nañu ku ko def, ku ko def LGBT, ku ko def nañ ko tëj, tëj boo xam ne nii la ca gën a néew mooy 5 at ba 10 at, la ca gën a bari di 10 at. Teg ko ab àllamaan boo xam ne nii la ca gën a néew mooy 1 million, la ca gën a bari di 5 millions. Ca itam lii ñuy wax circonstance atténuante, duñ ko may kenn kuy def loolu. Loolu mooy ki nga xam ne dafa bokk ci L bi, G bi, B bi ak T bi. Ki nga xam ne nag dafay woote ci loolu, di ko propagandal wala mu di ko financer ci anam gu manti doon, kooku moom itam nañ ko teg ay daan. Daan ya nag mi ngi commencé ci 3 at ba 5 at. 3 at ca gën a tuut, 5 at ca ëpp. Lii la loi bu bees bi, proposition de loi bi, lii la làmboo. Ba noppi rek, ki def looloo tam la diir bañ koy mën a topp, muy délai de prescription ba, muddatu taqaadum, nga xam ne bu délai ba wéyee day raw. Dafa gàttoon lool ca loi bu njëkk ba, dafa gàttoon lool ca loi bu njëkk ba, waaye ci loi bii dañ koo gën a yokk. Maanaam nit ki bu ko defee mën nañ koy topp ba 7 ans. Buñ ko toppee ba 7 ans nag ci jàppuñu ko, bu boobaa nag moom topp ga day daanu. Kon lu proposition de loi bi lii la làmboo, lii la làmboo. Moo ndax lii jar na wax, lii jar na sàkku wala jërul sàkku? Man de yaakaar naa ne ci sama xel mu gàtt, yaakaar naa ne lu jar sàkku la. Yaakaar naa ne itam kilifay diine yépp yi nga xam ne dañ leen a yëtoon pétition bi, lii lañ leen liiral ci seen kanam, moo tax ñu signé ca, Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Mbay Si Mansour ak ñépp, association yeeg yépp, ba ci même imam yooyu nga xam ne dem nañ bay yàgg ñu ne jëratu ko ngir fekk ci président de la république ci li mu wax, ñoom ñooñu sax signé woon nañ ko. Kon lii jar na ko. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jógoon ci loolu ca taxawal ñu nun ñépp, muy ànd sàmm jikko yi, ñi nekk ci seen ki nekk ci seen kanam Ababacar Mbuub, ñu xam ko, xam pas-pasam, xam diineem. Matar Sarr ñu xam ko, moo topp ca moom. Baye Matar Gueye, Maam Matar Gueye mi nekk Jamra, ñoo ñépp xam nañ leen, ak ñeneen ñu baree bare ñoo xam ne nii nun jullit ñi kat kenn ku nekk yaa ngi toog sa kër, waaye lu baree bari xamoo ko, yëgoo ko, waaye ñoom ay njàccaar lañ, duñu ay gumba. Li xew sur le plan international, agenda bii nga xam ne maanaa Occident ñoo ko porté, ne faw mu tasaaroo fépp, faw ñépp danañ ci dox, faw ñii ñu may leen seen liberté. Dama ni Ñoom fu ñu fa toll rek xam nañ ko, fu ñu fa toll rek xam nañ ko. Ñoom ñoo jóg ak ñi ñu àndal wër réew mi ci kilifa yi diine yi, njiiti association yi ak ku mënti doon, ñi yor daara yeeg ñépp, ñu dem ci ñoom ba ñu ne lii ngeen wax de rafetlu nañ ko, dañ koy signé, na ngeen def ab proposition de loi boo xam ne nii day tax lii ñu jële ko ci réew mi, ca lii du fi am, lii du fi dugg. Dama ne ñooñu mat nañoo sant, mat nañoo gërëm. Ca aka neexoon ñooñu ñu nekkoon sunu ndawi réew yi. Ñooñu day bu ñu nekkoon assemblée fu ñuy waxee yu mel nii wala ñuy rejeter lu mel nii du fa nekk, du fa am. Bu fekkente ne woon ñu mel ne ñoom ñoo fa nekk, loolu du am. Aka neexoon ñu am ñii laa wax ñu nekk suñuy député, nekk suñuy ndaw ca assemblée. Kon dey bu ñu tëddee danañu mën a nelaw, ndax danañu xam ne tubaab bi du fi mën a dugal mbon gu mel nii. Ca tubaab bi dugal fi mbon gi mu law fépp ci monde bi, intérêt la. Ndax yàqu gi moom xeet wu koy yàqu, xeet wu koy yàqu ci suuf nga jëm. Boo ko yàqoon nag bàyyi yeneen xeet yi ñoom yàquwuñ, bu boobaa ñooñu dañu la dominer. Moo tax ñu ne yàqu gi nañ ko lawal fépp, nañ ko lawal fépp. Tubaab bi loolu la xam, xam na ni innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Xeet moom jikko rek, bu fa jikko nekkatul rek xeet wa daa di daano, daa di daano. Waaw, loolu lu wér a wér la. Waaw, même bu ngeen gisee lu mel ne Union soviétique daanu gi mu daanu, parce que ñoom ñoo gënoon a raw ci ñàkk jikko. Ndax ñàkk jikko ma nga mën a yem fa nga ne Yàlla amul nag. Moo tax itam xool leen état boo xam ne nii, réew moo xam ne nii 1917 la jóg, amul benn, amagul benn siècle mu dem bay concurrence ak Amérique, xëy nañ daaneel ko. Ah, lu bon bon américains yi am na ñu gëm diine, waaye ñoom gëmuñu ko. Kon innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Loolu tubaab bi ñooñu ko gën a xam, moo tax ñu bëgg lii law fépp. Ma ni ñooñu nag muy ànd sàmm jikko yi, lii ñu rejeté, nee na ñoom duñ ko teg fi suuf, dañ koy yëkkati waat. Moo tax le 20 bii nga xam ne, le 20 bii nga xam ne moom lañ jëm, ñu bëgg a réexprimer la volonté populaire du Sénégal. Li nga xam ne moom la askan wi bëgg ci Sénégal, moom lañ bëgg a wonewaat. Le 20 bii lañ ko bëgg a def, ñoom sàmm jikko yi. Loolee nag warteefu la bépp jullit, bépp chrétien, képp ku nekk ci bois sacré bi nga jàpp ca ak noo ca mën a jàppe nag. Ndax laaj na lu baree bari, laaj na alal, laaj na lépp. Ku leen mën a jàppale na nga leen jàppale, jàppale woo leen sa bopp ngay jàppale, ndax ñoom ñoo sacrifier seen bopp, ñoo bàyyi seeni nelaw, ñoo bàyyi seeni kër ngir aar xeet wi ci jikko yu bon yi. Kon nag bu ñuy kee war nañ leen a jàppale. Lii lañ waxoon ne mënuñu koo ñàkk a wax. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati almahya wal mamat wa na'udhu bika min fitnati almasih dajjal. Allahumma a'inna wala tu'in alayna. Allahumma ahmina min shururi anfusina wa min shururi ghayrina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yal nañu Yàlla aar, aar sunuy njaboot, aar sunum réew, sunuy njiit. Yal na leen Yàlla won li nga xam ne mooy dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu teg ci seen tànk. Mu won leen li nga xam ne mooy ak neen ba ñu xam ne lii ak neen la, ñu dumóoyu ko. Yàlla na ko Yàlla def. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.